Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Soxna Ndikku génn na àdduna gannaaw feebar bu gaaw bu gàtt, bopp buy métti une semaine. Ndeysaan, suñ borom jël ko. Kéemtaanuk suñ borom dëgg la, waaye misaal la ndeke. Suñ borom am na lu mu namm ci génnuk àddunaam, te borom xam-xam yi ni mel ñooñu mën a wax li tax. Borom xam-xam yi ni mel ñooñu mën a décriral naka la génnee àdduna, lan moo ko fi jëlee, wala sax naka la ñuy def. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, Galsen People. Cheikh Ahmed Khalifa Niass, suñu soppe, suñu xarit, suñu sëriñ, waaye le marabout de la jeunesse, le jeune mara. Dañoo toogaw nag moom ci semaine bi weesu, mu daal di def ay révélation yu doy waar, jëme ko ci ndaw ñi, jëme ko ci ouverture scolaire bi, waaye jëme ko itam ci at mi li mu jàpp ci chiffre ci wàllum kaaraange, jëme ko ci wàllum wërsëg. Mu mel ni dañ koo déggul woon. Semaine lañ ci teg, matu ko, ñu dégg tàgge boobu, Ndikku génn na àdduna. Sëñ bi dana ci def alerte, dana ci waxtaan ak ñun ca ci ni mu ko doon defee, ni mu génnee àdduna, ban anam la génnee àdduna ak sax lu ko fi jëlee. Danañ waxtaan ak moom. Moom la ñuy wax sëriñu Sadio Mané. Bali Sadio Mané, ñii nee nañ dafa fay, sëriñ bi ne déedéet. Ñii ne ko moom mooy sëriñu Pape Matar Sarr, ñii ne sax moom mooy sëriñu Sénégal ndax moo ko samp. Dinañ waxtaan ak moom ci match bi nga xamante ni Sénégal mi ngi koy waaj contre Mauritanie. Billet yi cher na, waaye stade bi dana fees. Jeunesse bi jug nañ dem jàppale Lions yi. Sëñ bi dafay def alerte ci match yi nga xamante ni ñu ngi ko war a jëm bu ñu weesoo match bi ca coupe du monde bi wala ca CAN ba. Balaa ñu koy bàyyi mu daal di tàggatoo, dinañ waxtaan ak moom ci Aliou Sall mi nga xamante ni bàyyi nañ ko mu ñibbi këram gannaaw ba mu cautionné 240 millions moom ak soxnaam. Dañ koy bàyyi cheikh bi Ahmed Khalifa Niass, le marabout de la jeunesse, le jeune mara, mu nuyu mbokki internet yu koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, la hawla wala quwwata illa billah, wa ma bikum min ni'mati fa min allah, wa ma tawfiqiya illa billah. Lamine, maa ngi nuyu mboolem kuy bàyyi xel Allô Sénégal, moo xam nga yeewoo ci biir réew mi di koy bàyyi xel, moo xam nga yeewoo bitim réew. Fa tabaarakallaa, maa ngi la fay fekk di la wax asalaamualeykum, di la ñaanal jàmm, mais di sàkku nga ñaanal ma Yàlla. Lamine, di nuyu tamit képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Galsen People, fa tabaarakallaa, ne ci réew mi wala nga ne bitim réew, foo man di nekk rek, man jàmm ci xeebu sii nga xam ne Yàlla moom moo ne heure boo wàccee sa bopp rek, man Yàlla ma yëkkati la. Moo tax fu ma toll rek damay seedeel kenn ak Yàlla gi, waaye damay xam ne jàmm su xeebu laa, di koy sant, di ñaan mu dolli ma. Lamine, tey dina tàng lool, parce que dama jàpp ne dafa am Sénégal yoo xam ne du ñuy dégg. Dafa am alerte yoo xam ne defoon naa ko ca début at ma. Bi xawlillaahi wa quwwati, ci kàttanal Yàlla dinaa ci ñëwaat. Bismillah.
Ci loolu laay dikk, ndax damay yëg ay décès, damay yëg ay actualité bi, mais xel day dem ci suñu waxtaan yi, suñu jotaay yi. Matul semaine bi nga toogee fii di def déclaration bi ne xale yi, ndaw ñi, réseau yi nañu jug, nañu moytu seen bopp. Am na vague buy ñëw te bu fi fekkee ku amul bopp da lay yóbbaale. Sëñ bi, la nga doon wax mooy dellu si, wala alerte bi nga doon def moom mooy dellu si, wala lu xew tey ba chaque jour duñ toog te duñ dégg réseau yi kenn wàññeeku na, rawatina suñ mbokk jigéen ñi.
Lamine, may jaale réew mi, di jaale fa tabaarakallaahu àdduna bi, ndaw si nga xam ne génn na àdduna.
Muy Ndikku.
Muy soxna Ndikku, nga xam ne man xaw ma ko woon, waaye am na mbokkam yu ko jege ñoo xam ne dañ daan jëflante man ci wàllu ñaan Yàlla. Lamine, ñi ngi ñaan ci Yàlla, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla atte ci yërmandeem moom Yàlla. Parce que nag dee moom lu metti la, te Yàlla nag xalaqal mawta wal xayaata. Lamine, bis bi kenn ku ne lay gane si ñun. Tey dafa dugg kër soxna soos rek, waaye suba Yàlla moo yonentu Yàlla Muhammad moo nañu dee leen liggéeyal seen àdduna ba ngeen jàpp ne yéen dootu leen fi jugee. Ñu ne ko loolu mooy la, mu ne dee leen liggéey ngir mën a dund, waaye nag na ngeen liggéeyal seen àllaaxira ba kenn ku ci ne julli boo julli rek na nga jàpp ne yow julli bii kat mooy sa mujjëm julli. Loolu bépp doomu aadama bu koy bàyyi xel rek, wala kuy bàyyi xel waxu yonentu boobu rek, da nga nekk ci li nga xam ne moo neex Yàlla, neex yonentu bi, neex fa tabaarakallaahu. Ndaw si daal génn na àdduna, xamuñ ko, dégg nañ ay mbiram, waaye yal na ko Yàlla jéggal. Beneen bi mooy dégg nañ ne ku amoon ngërmaane waajuram la. Bépp teraanga bu ko Yàlla jox, wax nañ ne da daan ñëw bokk ko ak waajuram. Te yonent Yàlla Muhammad nee na Ridallaha fii ridal walidayni wa suxtillah fii suxtil walidayni. Kenn ku ci si yéen doomu aadama yi, ku ci sa wayjur bég ci yow, man Yàlla ma bég ci yow. Waaye ku ci sa wayjur mer ci yow nag, man Yàlla ma mer ci yow, te mer ak Yàlla xajut ci doomu aadama. Kon wax nañ ne yaayam gërëm na ko. Kon yal na Yàlla ngërmaane googu, yal na ci Yàlla dëgg jéggal ko, tàbbal ko aljana, barki yonti, barki Cheikh Tidiane, incha Allah.
Mais gisoo ni li alerte la suñ borom def ci mbokk jigéenam yi nga xam ne ñu ngi ci réseau yi?
Waxoon naa ko fi, ma ne la at mi la ren.
Waaw.
Xam nga fa tabaarakallaa bi at mi commencé.
Waaw.
Dama toog Yàlla wan ma ab sarax. Sarax boo xam ne ci tefes kese nga ko mën a defee. Ma jënd bay yi may jënd, gàtt yi may jënd, dem ca géej ga. Ca buntu tefes ba rey ko. Daf ca la may def. Booba Yàlla xamaloon na ma ne at mi at mu nar a bëri jafe-jafe la, surtout ci mbokk jigéen ñi. Muy leen Lamine, muy at moo xam ne la dee yi dafa commencé door.
Waaw.
Dafa door nii rek mais pareegul. Képp koo xam ne yaa ngi génn réseaux sociaux, TikTok, Facebook, YouTube, amoo kaaraange bi xawlillaahi wa quwwati, li la dese ci suuf bareetut.
Waaw.
Parce que at mi dafa jàpp ayatu alquran boo xam dafay dox ci ubbeeku. Waaye nag dafa am loo xam ne gàllankoor la boo xam ne dafa wàcc ci réew mi, te fa tabaarakallaa jigéen ñi képp lay yóbbu. Moo tax nañ uti ñaan Yàlla ci wàllu cat. Lamine, mbaa xam nga ne ganaar yi ngay gis.
Waaw.
Maa ngi ciy liggéey, xam nga ne ganaar.
Ganaar.
Cat du ko jàpp.
Ganaar benn. Ganaar gu góor gi mbaa bu jigéen bi?
Ganaar, jëmmi ganaar ci boppam, cat du ko jàpp. Ganaar boo ko tiimee di wax, di wax, di wax, buy jóge rek yëlëbu na. Bu yëlëboo rek lépp wàcc na. Am na luñ ciy liggéey.
Moo tax mu bari bayre.
Am na luñ ciy liggéey Lamine, ci ganaar, ci jëmmi ganaar ci boppam. Boole ko saafara bañ ba muy ànd ak bi xawlillaahi waqooti jox la ko. Cat ak làmmiñ ak seytaan ak bi xawlillaahi ko dara du mën ci yow dara. Parce que réew mi foofu la toll. Parce que ñun doomu aadama yi ñi ngi yàqante suñ biir. Rawxaan yi ñi ngi yàq doomu aadama yi. Xuddaam yi ñi ngi yàq doomu aadama yi. Seytaan yi ñi ngi yàq doomu aadama yi. Njabar yeeg liggéey yu bane yëpp ñi ngi yàq doomu aadama yi. Kon lu la ciy musal muy util sa kaaraange. Lépp lu mu jaral nit ki ne booy yow doo fi réussir, na la ko ëppal yow ne da nga fi réussir. Bul toog di déglu ñi naan ay sëriñ amut, ñi naan ay gàllaaj amut. Képp ku la koy wax boo duggee ci salle de bain xam ne dalay nax. Wala boo laalee ndiggam xam ne yow mii la bëgg a yàq, yow mii la bëgg a nax, sa àdduna yàqu, waaye moom mi ngi làqatu di defaru. Lamine, léegi mi dana at mii dana bëri ay jéye.
Waaw.
Même ci école yi am na ngelaw loo xam ne dugg na. Bi xawlillaahi waqati, waaye jur wu ci utalul sa doom kaaraange, noonu lay jaare yàqu.
Waaw. Mais damay dem ba ci biir damay ragal saw seet. Lii danga ñu ko génne loon ci seet. Lu bari danga ñu koy wax ci seet. Damay dem ba sax dama naan est-ce que sëñ bi jar na sax suñ defatee émission ngay seetal sénégalais yi, ndax damay dem ba tiit ci seet gi daal.
Lamine,
Waaw.
seet mooy baasu ñaan Yàlla. Fan yi dama sëgg sama leket bi am lu ma Yàlla wan ci benn soxna soo xam ne mi ngi ci réseaux sociaux yi. Waaw, soxna si siiw, waaye na def attention. Lamine,
Waaw.
Yàlla bam ñu wàccee, wàccewuñ ñu pour ñu nekk fi di dagg sant. Yàlla wàccewuñu fi pour ñu nekk fi di maana la yaane ma.
Waaw.
Yàlla def nañu bu ngeen di dimbalante yéen doomu aadama yi, dimbalante leen ci mbaax ak ci ragal Yàlla. Wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwaan. Bu ngeen di dimbalante, dimbalante leen ci baax ak ci ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci noonoo ak ci leneen. Waaye man li ma gis ci dëkk bi léegi comprendre ma. Jikko yi yàqu nañ, taxaw ci diggu penc mi ñëpp di lay seetaan, ngay wax génnee façon kaddu yoo xam ne sa làmmiñ. Loolu am na kilifa yoo xam ne buñ ci basé rek doguma la. Dafa am benn mbër moo xam ne daf doon bëre. Man xam nga sama habitude mooy du may ñaanal mbër. Man daal ni ma téyee sama téléphone nii rek dajeeg moom mu war a bëre. Comme tey ñu ne suba la war a bëre, ma dajeeg moom rek gis mu def benn vidéo boo xam ne da cee saaga.
Oh.
Saaga boobu tax fi ma toog laa ne kii de xawma kum war a bëre, waaye bu demee Yàlla nañ ko daan.
Waaw. Allahu akbar.
Parce que dafa am ci réew mi ñoo xam ne seen ñaan du dellu. Moo tax boo nekkee porte xaw ma nu ñu koy waxee noonu.
Waaw.
Waaw, sóoraale sa kaddu, sóoraale sa langage, sóoraale li nga xam ne loolu ngay wax. Waaye jigéen ñi ne ci TikTok beeg Facebook bi nañ def attention de.
Weerante.
Am na ci koo xam ne moom gàllankoor bu garaaw laa ko gisal sax.
Maara day taal.
Waaw, bu garaaw a garaaw. Lamine, li nga wax léegi mooy seet mooy buntu ñaan.
Waaw.
Ñu bëri dañuy ñëw ci man ne ma Ahmed Khalifa, man kat li ma jaaxal mooy damay sangu Damay takk, damay naan, mais lu tax mënuma am résultat?
Waaw.
Lamine, doomu aadama boo gis, képp koo gis ci àdduna, muccut ci ñett yi.
Waaw. Mooy lan?
Mooy na, ta, ha, mu.
Na. Waaw.
Loolu xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Nagi mooy naar yi, mooy safara.
Waaw.
Am na koo xam ne Yàlla daf ko bind ci safara, tabi am nekk safara. Am na koo xam ne tagi mooy turaab yi, mooy suuf, mooy jàpp minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Hagi mooy hawaa yu, mooy ngelaw. Am na ci koo xam ne Yàlla ci ngelaw la ko bind. Fa tabaarakallaahu, miim gi mooy ndox, mooy maa yu.
Waaw.
Am na ci koo xam ne tabi am ci ndox la.
Waaw.
Léegi nag ñeenti ñooñu, képp koy gis muy dox ci kaw suuf ci ñeenti yooyu, benn bu nekk ndox, nekk ngelaw, wa ilaa mu nekk suuf, wala mu nekk nu mu tuddati, wala mu nekk safara.
Waaw.
Léegi nag yow ki nga xam ne yow yaa ngi ñaan Yàlla, boo ràññeewul loolu mënoo def résultat.
Baatin baa ngi foofu de ndeke.
Doo def résultat mukk, parce que ñi ma koy jàmbatal di ma koy kalaami dafa bari. Léegi bu dee ki nga xam ne maa yu la, dafa am ayat yoo xam ne ak saar yoo xam ne moo composé ak moom.
Waaw.
Bu dee kaaraange la bëgg, am na aaya yu composé ak moom, am na saa am na xeeti saar yoo xam ne moo composé ak moom, mën koo jëriñ.
Waaw. Waaw.
Bu dee ki nga xam ne turaab yu la, moom itam am na aayat yoo xam ne moo composé ak moom, am na saar yoo xam ne moo composé.
Waaw.
Bu dee ubbeeku la bëgg, bu dee kaaraange la bëgg, foofu rek nga mën a jaar dafa ko. Bu dee naa, bu dee nagi, bu dee fa tabaar, bu dee ngelaw, yooyu moo am ci doomaa. Loolu nag sëriñ bu ko ràññeewut pour nga def résultat ci ñaan du yomb.
Waaw.
Moo tax xam-xam, Lamine, xam-xam du lu ñuy tappale de.
Déedéet.
Man foo mën a nekk, woo ma ci seet, ma xëcc layu bii nga xam ne fa tabaarakallaahu suufu xorondog lañ ci def ak xorondo ni ko Yàlla barkale, tomb fii sa tur ak sa tur ya ak say at, wax la loo xam ne kenn du ko dindi. Ku bëggul ma ñaan loola Yàlla wala ma ñaanal la Yàlla, bu ma seetloo.
Buntu baa ngoog.
Ku bëggul ma faj sa aajo, bu ma ñaanloo. Ñaan moom ku la ci ëpp résultat rek mooy ki la dàq seet, Lamine.
Waaw.
Xam nga du ma toog fii ne maa fi dàq seet. Loolu boo ko waxee rek mooy yow.
Loolu dañ la koy waxal.
Boobaa sa ku yabaate ngay doon, parce que problème bi mooy waxu Yàlla kenn du ko dindi, wa fawqa kulli zi ilmin alimin. Mais man am naa sañ-sañ ne li ma Yàlla may ci seet, gisaguma kum ko may. Mooy leen boo may seetloo, bu ma wax dara sa problème, bu ma wax dara li nga bëgg, bu ma wax dara looy lijjanti. Lépp lu ilmu ramli gi génn, hatta réew mi lépp lu fekk war a xew sax, bu ma tombé fi Yàlla xamal ma ko ci kàttanu Yàlla, incha allah.
Mais comme ni nga sañsee nii def sa jesneer bu weex tàll, ñu ñëwal la ko bam set rafet. Man li ma jaaxal ci Sénégal gépp, yow laa gis koo xamante day sañse, élève fëlëng fëlëng yi ca école ba, ñu yenu ko teg ko ci kanamam, mu sol jesneeram, sañse, xeeñ lu neex, kilim bi sedd, mu faj ko, ma yëkkati ko, mu dem këram. Man ñi ma gis ñëpp dañuy xëpp saafara ji, takk ay ndomba, takk pettaaw lu ne, te daanaka buñ la fajee boo demee da ngay dikkaat.
Lamine, sëriñ noobul la. Lamine, sëriñ ñu koy gaay waxee noonu, sëriñ star la.
Waaw.
Li tax mooy gis nga kaamil alquran bi, gisuma téere bu ko gën a doon noobul ci réew mi. Boo tegoon bépp livre bu ne ci réew mi, bépp téere bu ne ci kaw, bu ne ci réew mi, téere bii moo la gën a faree kaw. Moo tax siñ mag ñu baax ñëpp yemalewuñ koonu ak dara. Man fii laay jaar di faj soxla. Fii laay jaar xale bi nga xam ne indi nañ ko sama kër muy xëlëf lëfi, daanoo ca école ba wala daanoo ca kër ga. Fii laay jaar bi xawli laay waxooti ci kattanal Yàlla, saafara ko mu jóg doxi ay soxlaam.
Te bu demee du dikkaat.
Déedéet. Bëri na ñoo xam ne dañ leen wàcce fii ci oto, gàddu leen ñi dugg ci biir kër gi, bu ñuy génn ñooy doxal seen bopp.
Waaw.
Te lu simple la. Dafa am lu ñuy jàng sa nopp yi, am sunguf bu ñu lay jox nga suuroo ko, bi xawli laay waxooti jóg doxi say soxla.
Oh.
Lamine, Lamine,
Topp say traitement. Waaw.
ah
Baatin am na de.
man dama am ngër maane, dama am baatin. Ñaar yëpp dafa dajee ci man. Benn mooy sama wayjur gërëm na ma, samay mbokk gërëm nañ ma. Beneen bi mooy xam-xam dama koo jàng, xam ko, maîtrise ko. Beneen bi mooy li nga xam ne mooy tax koo ñaanal mu am, mooy xol bu set, Yàlla def na ko ci man. Moo tax soxla moom du ñëw ci man di dellu. Ak loo man di soxla ci àdduna bi xam lay waxati, boo ma jotee ci yar ak teggin, ma faj sa aajo ci kàttanu Yàlla.
Barki dem bi ñuy seetal ba génne nu àdduna ak ndaw si ba Ki nga xamante ne moom mooy Alioune Sall bi, da nga am loo waxoon muy lii fàdd xale yi ci école bi. Waaye solution dafa am. Ak xale yi nga xamante ne seen xel dafa naqari. Ñi ngi ciy gis tàmbalee gis résultat ndànk-ndànk, ma ni faaw ñu bamtuwaat ko ndax lu baax faaw ñu ko fësal ko.
Lamine, dafa am waajur yoo xam ne dañoo sonn, dama leen a ñeewante. Li tax mooy dañuy sonn ci seen doom. Inscription yi nu mu seeree, bagage yi nga xam ne ñoom la ñuy jàngee nu mu seeree. Mais pourquoi yow sa doom mënta jël première, mënta jëm deuxième? Beneen bi mooy lu tax moom lu mu jàng fàtte ko? Problème bi fan la? Léegi loolu laa la ne nag solution bi dafa ñëw.
Ndeysaan.
Nga ne ma solution bi kan la? Ma ne la du kenn ku dul Ahmed Khalifa Niass.
Ndeysaan.
Ci kattanal Yàlla.
Mu doon ay maam.
Waaw. Sa doom nay na xëy di jàngi. Xelam neexul, luñ ko jàngal ngoon balaa guddi mu fàtte ko. Ñëwal ma dimbale la. Fi ma koy jaaree ci alxuraanu karim. Fi ma koy jaaree ci alxuraanu karim képp laa koy jaar bi xawli laay waxo jox la kiis goo xam ne lépp lu mu gisati ci àdduna dana ko xam te bu xamee du fàtte.
Waaw. Est-ce que du looloo tax Saalum Saalum gën a muus ci réew mi? Kiis googu la ñuy jaar.
Waa xam nga ñun suñ papa yi dañoo programme jamono, ñun suñ jamono chaque àllarba suñ papa dafay defar kiis goo xam ne képp ku yeewoo ci kër gi da nga ci naan. Parce que doom du caaxaan, doom lu ñuy programme lu ñuy sonn la.
Dëgg la.
Soo doom doo ko sonn ci ay jox yére mu sol, doo ko sonn ci ay jox téléphone mu sol, da nga koy ñag.
Waaw kay.
Ñag ba nga xam ne seytaane du man ci moom dara. Ba nga xam ne école ba mu nekk di jàng ñëpp buñ doon daanu rab ba da leen daane bi xawlilaay waqooti moom Yàlla dalu ko muccal. Loolu ñaan Yàlla moo koy def. Sénégal nañ bàyyi di caaxaane ñaan Yàlla, ñaan Yàlla du caaxaan. Lamine, suuf bu sutantee dañ koo jàll.
Dëgg la de.
Te dafa am loo xam ne feek pencam Yàlla du fi jóg. Te kum nekk ak kum nekk duñ bokk ba ilaa yawmi din, mooy ñaan Yàlla. Nit ki fegul ci kaaraange, fegul ci làmmiñ, fegul ci rawxaan yi nga xam ne ñi ngi yàqal doomu aadama yi, fegul ci mboolem musiba boo xam ne nar naa wàcc ba awlaay waxooti, boo amee kaaraange Yàlla doole ci musal.
Waaw. Mais jamono ji ñu toll nee na moodu moodu yi bu dee 10 5 yi am këyit, xaaj bi yëpp yaa leen ko lijjantil jamono ji. Te bëriwul lu ñuy toog ba nga waxtaan ci wàllum këyit. Lan la? Ñi ci am résultat ñoo lay indil clients yi wala gars yi fu ñuy xamee ruq yi ba ñëw ci yow di la ñaan wàllum këyit?
Ndeysaan dafa am koo xam ne démb daf ma woo téléphone, daf ne woon sax day dugg ci émission bi. Waa ji li ko métti mooy dafa am xaalisam fu mu ko tasaare, xaalis bu bari. Mu ne ma sëñ bi loolu bokk na ci li ma gën a métti, te li tax mooy résultat gisuma ko. Waa ji mu ne ma man seetlu naa bi ma commencé jëflante ak yow ba léegi soxla ba ma la jàmbataloon moom waxatuma ko, mais man sama jëmmi bopp man dama gis yokkute goo xam ne mosuma ko.
Waaw.
Moo tax nit kenn mënu koo nax. Heure boo jàppee ni nit ñi ngay nax la, yow sa bopp ngay nax.
Waaw.
Gàddu topp leen ma jarut gàddu yet. Lamine dafa résultat. Man damay toog ay nit woo ma diw sàngam nga jëflante ak nangam nangam ak nangam, kooku moo ma jox sa numéro waaye gisewu ma la fenn.
Ndeysaan.
Loolu nag nee naa la ay nelaw du ko maye de. Loolu xam ismulaay laxsam, xam turu Yàlla dëgg moo koy maye.
Jug ca teel.
Jóg sa teel, gedd gedd lal yépp, jublu ci soxla doomu aadama, loolu moo koy maye. Waaye nelaw ak tappale du maye loolu de. Liggéey dëgg moo koy maye. Man moom soxla moom xaw ma ci lu dul mu faju. Waaw.
Li tax nag sànq ba may wax ma ne seet gi dama koo tàmbalee ragal. Noo fi ñëwoon nga may seetal mbiri Wally Seck. Sénégalais yëpp toog nga ni dana dem, dana wuy ji, dana ñibbi, waaye dana bu ñibbee keneen kilifaa ngi dem di wuy ji moom it. Semaine lañ ci teg ñu yëg ni Aliou Sall di rakk ci président Macky Sall mi fi nekkoon convoqué nañ ko mook soxnaam, cautionné nañ génn nag sëñ bi.
Lamine bàyyi nañ ko.
Waaw.
Ay mbokkam ñi ngi civilé mais danañ ko woowaat.
Sëñ bi.
Génn na ci seetu ramli gi.
Moom Aliou Sall.
Alioune Sall mii bu jàppee ne rëcc na ngir bu toogee rek du baax ci moom.
Waaw. Génn na. Waaw.
Danañ ko woowaat de. Waaw, danañ ko woowaat, na gën a defaru bu baax a baax. Danañ ko woowaat de.
Mais fi mu taxaw ci wàllu.
Waa mi ngi ñaanlu nag, mais na gën a ñaanlu. Ñaan moom du doy.
Waaw.
Ñaan du doy, waaye nag woowaat moom danañ ko def. Mais ne bu amee ñaan dëgg, gàllankoor yi ndëgg sërëx yépp Yàlla dina ko ci musal ci kàttanu Yàlla, incha allahu rabbi.
Waaw. Mais dama fee ñëw xool ne ma jàmbal ay mbokkam nelawatul, ñu ngay jug di wuti sëriñ.
Waaw, ma jàmmal moom ba fii may wax ak yow ñi ngi ñaanlu.
Waaw.
Te ñaan gi moom du bëgguma cee développer lu bari, mais daal ñaan moom am na ci ay mbiram, moo tax ay mbiram xaw a dëgër ba léegi.
Waaw.
Waaw, waxuma ne duñ ko kii de, waaye du gaaw de.
Am
Am na sëriñ bu baax boo xam ne mi ngi koy téel kurus ci wàllu ñaan, incha allah.
Le marabout de Sadio Mané, le marabout de Pape Matar Sarr. Sa ñaari joueurs yëpp a dugal keroog seen match bu mujj bi. Pape Matar dugal na, Sadio Mané moo dugal keroog, Sadio Mané dugal na keroog moom it. Nee nañ nag Sénégal heure buy fubal dañ lay gis nga toog yor sa kurus, waaye duñ la gis stade. Tey nag Sénégal war naa fubalaat.
Waaw Lamine, Sénégal lañ dëkk, mooy suñu réew, amuñ fu dul Sénégal. Yal na Yàlla may ndam Sénégal, ndam lu sedd guy, barke yonte, barke Cheikh Tidiane. Mais man luñ ma dugalut. Lamine, man sama jëmm dama dépassé foo xam ne damay toog di ñaan ci loo xam ne dugaluñ ma ci.
Kon match bii dugaluñ la ci.
Déedéet. Amul doomu aadama bu ma woo ci kilifa yi ŋànk réew mi wala ñi ŋànk équipe bi. Kenn woowu ma ci pour équipe bi.
Pour match bii nii.
Pour match bi déedéet. Mais nag maa moom sama ñaanu làmmiñ, dinaa ci ñaan Yàlla may ndam Sénégal. Mais nag liggéey ba mu war dëgg, defuma ko ci, engagé wu ma ci. Yoon bee ba ma ci engagé, Sénégal yépp teg nañ ci seen bët. Mais lii nag engagé wu ma ci. Mais Yàlla na Yàlla may ndam Sénégal.
Kon est-ce que dañoo jàpp ni qualifié nañ moo tax jarul ñu génne arme yu mag yi?
Engagé wu ma ci de, engagé wu ma ci, waaye Yàlla na Yàlla def jàmm daal, incha Allah.
Saraxu Sénégal pour CAN bi ñu jëm wala coupe du monde bi ñu jëm.
Lamine, gis nga CAN bi, waxuma la sax de, waxuma la sax coupe d'Afrique, mais coupe du monde. Man Ahmed Khalifa, bu ñu ma ci dugalee, coupe bi day ñëw.
Coupe du monde bi ñu jëm.
Coupe du monde bii nga xam ne réew yi tubaab yeeg ñëpp a ciy bokk. Bi xalilay waqooti bu ma ci Sénégal dugalee. Mooy lan? Bu ma ne dugalee mooy kenn mënumaa génne Sénégal. Mais liggéey boo gis dafa am lu mu laaj, dafa am lu ci war. Buñ ma ci dugalee, boole ma ci ñi nga xam ne ñooy samp équipe bi. Bi xawlilaay waqooti ma samp équipe bi te coupe bi day ñëw.
Dañu sa carrière match mënoo am, mësoo am match nul, waxuma la ak défaite.
Lamine, man damaa mbapat ci match nawetaan. Loolu da ngay dem Kaffrine nga laajte ma. Man dama daan téye équipe, tëj ko, tëj camp yi ba ñooñ dañuy yolleeku dem boole ma ak sama papa. Wa isa batastum batastum jabbeeri. Loolu Lamine bu ma tàngaloo.
Lu yéeme ngay wax de.
Fii xam-xam dafay ne de, xam-xam de.
Miire camp yi ba biiru dugg.
Bii de bii moom du jege sax. Adduna bi yëpp bu mu wàccoon pour dugal ci camp yi, bu ma ci liggéey la woon kenn du ko dugal. Incha Allah, te lu simple la. Xëccoo dafa am ñu ko man. Mbiru xëccoo, kii yóbbu kii yóbbu, loolu dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen ko jagleel ñi man ko. Man nag ca ñooñu laa bokk, incha Allah.
Ah, liñ naan fu ndox daan taa, boo fa demee ba léegi fekk fa tepp tepp. Saalum saalum bu xëyee boo ko bettee, ah, mu joxal mu defal la miracle. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax nag bañ amee kenn ki ni mel muy Ahmed Khalifa Niass, le jeune mara, le mara de la jeunesse. Waxtaan nañoo ak moom ci équipe nationale, waxtaan nañoo ak moom. Tey nag dama koy bàyyi mu daal di noppalu ndax am na liggéey yoo xamante ne engagé na ko te mi ngi ci. Résultat la ñuy xaar, alhamdulilah, te xam naa ne dina am résultat. Dañ koy bàyyi rek mu daal di tàggu soppay, xarit yeeg am di jaam yi nga xam ñoo ko doon seetaan fii ci Allô Sénégal. Ñu wax ni sëñ bi nag sañse nga nag.
Waaw kay, jërëjëf Lamine.
Sañ seeti nga bokk.
Jërëjëf, macha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyuwaat ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Man Lamine damaa bëri soppe. Man damaa bëri ay soppe ba xamal ko sama bopp. Kon maa ngi nuyu mboolem sama soppe foo man di nekk ci réew mi, maa ngi lay nuyu di la ziar ak bitim réew. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax ne daal soxla bu jaaxal doomu aadama, soxlaal nopp, soxlaal këyit, soxlaal ubbeeku, soxlaal kaaraange, soxlaal mucc ci bëti doomu aadama yi ak ci gémmiñu doomu aadama yi ak ci pexey doomu aadama yi, boo ma wooyee ma dimbale la te Yàlla tax. Képp nag koo xam ne wër nga ba tas, amoo dara, amoo xaalis, amoo loo mën a ñëwee ci man, ubbil Allô Sénégal. Njëkk ngay seetaan, yéeneel ci barke xar-xaram, sama xar-xaram bi. Loolu moom kenn du ko wax. Xar-xaram bi leer ak Yàlla moo ci jolli, waaye leer ak ismulaay lax sam moo ci jolli. Moo tax ma sañ a wax loolu. Boo ko mënul, ubbil Allô kii Galsen People. Toogal rek, amoo dara, amoo xaalis, amoo dara, toogal yéene ne man kat ci barkeb seetaan bi may seetaan Ahmed Khalifa, sama jàngoroog sama tawat ak sama aajo li ma am ak yëpp, Yàlla na ko Yàlla faj. Boo ko def Yàlla faj ko. Barke Cheikh Tidiane. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lii de laa xam mooy ragal Yàlla, gëm Yàlla, waaye di def résultat. Boole koog boo génnee ñëpp xam ni génn nga. Sañse sa wàll la, waaye xam sëriñ yoo xamante ni bu ñuy génn lu leen neex la ñuy sol, mari day taali xaaf pettaw lu ne. Alhamdulillah biñ xamee koo xamante ni mi ngi liggéey ci turu Yàlla, mi ngi liggéey ci ismullah al azam, mi ngi liggéey ci alquran, di def ay résultats yu kenn dootul dindi ci réew mi. Ay way la boo xamante ni du mës a fay. Te Ahmed Khalifa Niass mi ngi ci yoon wi, dañ ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Jaajëfal soppee ak xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.